Maa ngi feddali sama combat jëmale ci yow, incha Allah. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di féliciter patriotes yëpp ci acte bu noble bii ñu teg démb ak bërki démb, di xeex seen àq ak seen yelleef ba jot ci. Maa ngi ci féliciter bépp patriote, di féliciter Guy Marius Sagna, barke Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na Yàlla guddal fanu Guy Marius Sagna. Dégg nañ li mu wax ci combat bi nga xam ne mën nañ ko 2 fan. Ndeysaan, nga xam ne fu suñu bët xonqee rek, Guy Marius Sagna moom ay ronkoñam tuuru na fa. Jërëjëf Guy Marius Sagna. Di sant président Ousmane Sonko, ndax ñun bu suñu xel lëntee, suñu xol naqari, kenn ki ñuy déglu muy président Ousmane Sonko, moom rek la ñuy déglu. Te bi mu génnee waxit, lu bari leer na ci suñuy nopp, te suñu xolit sedd na, te moom it xam na li ñu ko wax, te moom it xam na li ñu bëgg. Waaw, maire bii ni ñu ko xamee, ba ko Jomaay xamee woon noonu, président Ousmane Sonko xamee ko noonu, du xand sax fa ñu nommé ay nit. Mais nag président Ousmane Sonko, ñun yoruñu numéro buñ la mën a jote pour le moment, yoruñu buñ jotee Jomaay, yoruñu buñ jotee Aliou Sall, yoruñu buñ jotee benn ministre ba mun ñëw benn ministre ba jot ko, mun ñëwoo directeur jot ko, mun ñëwoo kenn jot ko. Kon nag buñ ko mënoon noonu la ñuy alerter ca téléphone yi, la ñuy alerter, woote alerter na leen maire bi génne leen ko, maire bi du maire bu ñu war a jël. Comme que amuñu ko nag, suñ écran bii ñu daan jàmmaloo Macky Sall di wax muy dégg, fi la ñuy waxee Sénégal yépp di dégg. Loolu moo ñu yóbbu ci lii ñu def. Gis naa ci nag ñuy génn di buruxlu, waaye ñun tey jii laa gën a taxaw. Bu ma gisaatee ko mel ne maire bi, ma génnaat tegaat ko lu diis la mu ñu doon teg moom maire bii, baa ñu teg ko lu ko ëpp, ba mu xam ne jëf ju bon amul solo. Ba muy toog di bind ci compte Facebook am, di wax wax ju bon, di boddante ay xeet, di wax lu bon ci xeeti jàmbur, di favoriser xeetam, da koo supprimer ci compte Facebook am. Bu fekkoon lu baax ak lu rafet la daan wax, lu mu supprimer? Dem leen ci compte Facebook am, lu bon lam fa daan wax lépp da koo supprimer ngir nomination bi jàll. Waaw, képp ku leble nag lu bon, nu fay la lu bon. War ngaa sant Yàlla te xam ne la nga leble woon lan la fay. Maire bii kenn du ko lebal lu baax, kenn du wax ci moom lu baax, mënuñu koo namee bañ wax ci moom lu baax. Waaw, di féliciter patriote yépp. Lii day firndeel ne yéen a nga fa ngeen nekkoon ba ndafaa ñëwaatoon, ngeen nekkaat na ngeen nekke woon ak moom. Waaw, lii day firndeel ne patriote yaa ngi fa ñu nekkoon. Tey jii lañ gën a bëgg réew mi jag. Waaw, koo xam ne sa àddina yépp boo dante xoot xeet nga ko def, saaga ay kilifa nga ko def, te mag mu toll na yow, as bii nga am, buñ la nomee ci kanamu gone yi, xam nga ne bukki bu jooxee ci këru ngéntal pël coow la bari de. Bukki bu jooxee ci ngéntal pël jaasi yee jóg. Yaa ko gën a xam yow meer. Ba yeegul la nag, kilifa gi wax na de, li mu wax dégg nañ ko. Te président Ousmane Sonko li mu wax it dafa leer de. Nee na décret bi am na erreur. Comme que nag décret am na erreur, ba gone yi songu décret ba Ousmane Sonko ne décret ba am na erreur, kon dañuy nangu ne erreur la indi maire bi. Beneen bi ci topp mooy ma Waaja Njaay. Waaw, Waaja Njaay, Ousmane xuma nan Njaayati ba tey gis la ñu mu jël fonction la ca président Ousmane Sonko wax, dégg na ci seenum nopp. Kenn du génn kayit bu mu signé ba Jomaay signé ko. Kon ñun lii lañ fi nekkee de. Ni ñuy alerté ku bokk APR, ku sàcc suñu alal, noonu la ñuy alerté ku bëgg a buruxlu ci ñun, bëgg ñoo yàqal. Ñoom nag seen asanda lañ yor, bépp pion bi mën a sànni ci gouvernement bi dañ ko ci sànni. Waaw, bu dee poste bu ñu war a jox opposition bi, ñaata ñaata parti ñoo fi nekk ñoo xam ne liggéey ak jaamu Yàlla ak ëpp seen gimiñ rek lañ fi nekke, jub bay bëgg a dee. Mosu ñoo wax dara Ousmane Sonko lu ñaaw, mosu ñoo wax sénégalais yu ñaaw, mosu ñoo ba donte xeet. Ngeen jël poste boobu jox ñooñu. Pourquoi saa ko bokk APR daan saaga rek, wala ñoom rek a fi opposant? Ah déedéet, déedéet. Ñu ngi félicité patriote yépp seen déterminement, ni ngeen déterminé woo, ni ngeen taxawee noonu la de. Suul leen seen i tànk, dëggal seen bopp. Képp ku layaam layaam yi bëgg a dugg yàq seen projet, défendre leen ko, génne sànni ca àll ba, rawatina ku mel ne maire bii. Waaw, jërë ngeen jëf. Suñ xol sedd na. Comme que kilifa gi génn na leeral, te moom lañ bëggoon mu leeral, suñ xol sedd na. Man nag réccu ma dara ci combat bi de, déedéet, ndax damaa bàyyee guddi. Xeex bi daa jeexagul, jeexagul. Suba keneen mën naa ñëw de, damay songaat. Bu keneen ñëwee damay songaat. Ah oui, waaw. Mais nag ni ko Jomaay Sonko waxee rek, ci respect. Waaw, ci respect de, ci respect rek. Waaye respect bi war ngaa wax sa gaay yi la wër ñu delloo nu ko. Yow président Ousmane Sonko, yow nag jox ñu respect moo tax boo toog di wax ak ñun nii ngay def say loxo.
Cër bi ñu jox xam nañ ko de, waaye da ngay wax ñi nga wër, ñi la wër, ñu delloo ñu respect boobu. Bu ko defee, dana gën a neex, gën a xumb, gën a dagan. Waaye maire daal, na nga xam ne maa ngi feddali sama nooneel ak yow, maa ngi feddali sama mbañeel ci yow, maa ngi feddali sama combat jëmale ci yow, incha Allah.
Wala ko waxee woon déedéet, na tege ci respect rek, raay jub, ñun ñëpp ñu wax dëgg te Yàlla rek tax.
Ci jikko Sonko laay topp, ci comportement Sonko laay topp. Te Sonko moo fi waxoon ne yéen patriotes yi, yéen a war a nekk opposant ce projet. Bés bu ngeen gisee loo xamante ne àndut ak projet bi, taxaw leen xeex ko. Lii, ce sont les propos de Ousmane Sonko.
Ngeen jëf, taxaw rek gars yi, taxaw rek. Gars yi, nuyu naa leen bu baax, di leen ziar. J'espère que vous allez bien. Dama ni soyez fiers de vous. Ci masse critique bi ci ngeen bokk. Bu ngeen gisee lu jaaduwul wala loo xam ne mën naa yàq projet bi, taxaw leen temm. Yëf yi seen yëf la. Da ngeen a joxe seen deret, joxe seen doole, joxe seen xaalis, joxe seen temps. Donc yëf yi, bu leen nangu kenn ëpp leen ci cër. Moo xam ministre nga, moo xam koo mën a doon, yow militant bi, jàppal ne projet bi kenn ëpp la ci responsabilité pour mu baax. Bu du dara yi tamit, nga bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo faatu yàggul dara. Racky Kane wàcc na, Racky wàcc na, maanaam démissionné na. Samba Ndiaye borom coow li ma woon, jàpp leen ne wàcc na are xarmee ma jaaga wax la. Kon jàpp leen ne balaa yàgg dara, Karaba la sorcière ak Mama Africa dana wàcc léegi. Jërë ngeen jëf, taxaw rek gars yi, taxaw rek.
Man mi la wax ne xeex bi jeexagul, gone yi faaw ñu continuer wax, ndax Racky Kane dañuy jël xeex bi délocaliser ko, jële ko ci aw xaw ma awa, yóbbu ko ci Racky. Racky xëy démissionné. Ñu noppi doon ñu war moom fii nii amatul lu mu wax. Ay waay, Racky démissionné na, ay Yàlla.
Chaque jour ñu woo leen di leen taaj, di yeddaate, maanaam yedd. Am na loo xamante ni pour man góor sax moomu ko, wallaahi du caaxaan. Non, du princesse. Princesse dafa am lu nit moom, am lu mu moomul. Am na loo xamante ni kenn du la woo di la ko wax, yow yaa koy xamal sa bopp. Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Nit munoo koo fal ba pare naan ko ay 72 heures laa la may. Te ku ko wax nag, ku ko wax ci TikTok bi, ñu ne yow toog nga, wala ñu ne yow sa patriotisme des na, naan la ay lii, lii du combat bi. Combat bi mooy ñun dañoo war a ànd, bokk ndey bokk baay. Loolu dëgg la. Ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd bokk ndey bokk baay, waaye na tege ci dëgg, na lalu ci dëgg. Gis nga lii nii, su ko Ousmane arrêté wutoon, di nga fi gis ku tooñ digg bëccëg ndara kam, ñu jàppale yóbbu la ci kaso bi. Patriote yi taxaw ci internet bi ne kooku dañ ko war a bàyyi. Racine Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax. Mel na ñun dañoo am immunité boo xamante ni ci biir réew mi, président de la République sax amu ko, député yi sax amuñu ko. Mooy maanaam ñun ñooy Pastef, waaye déedéet, ak Sénégal kenn waruñu fee laal, kenn waruñu fee xusi, kenn waru. Maanaam yow da ngay toog fële di fermer doomu aadama wala nga wax ci moom lu ñaaw, mu porte la plainte, yoon di def liggéeyam. Déedéet, dañ naan la kooku Pastef la bokk, kenn waru koo porter plainte, kenn waru koo yóbbu ci yoon. Léegi yow boo ko waxee, am na ñoo xamante ni foofu la ñuy jaaree mere la. Ne ñoom waay man ne ñoom bugguñu dëgg, xaw ma dañ ko bëgg pare dëgg seen tànk, xaw ma lan moo xew. Mais leen li gàcce la sax. Chaque jour nga gis taf photo ba président Bassirou Diomaye Faye, yow nga koy saaga ay ndey, saaga yi gën a ñaaw ci àdduna. Waa APR Benno Bokk Yaakaar bu ñu defee loolu, yow léegi nan ngay def? Léegi après suba suba bu ñu la wooyee jàpp la, ñu ne non, kii dafa xeexoon, warul dem ci kaso bi. Eh way Samba, su léegi procureur génnee ne lii ma gis du yoon, autosaisiru, ñu jàpp la. Jem Rasoul, maa lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Raphaël, good morning. Préparé leen seen bopp ci teel.
Ni ngeen doon xeexee bi ngeen jotagul nguur, Penda Diatta, maa lay ziar. Ni ñu doon xeexee bi ñu jotee nguur ak bi ñu jotee nguur gi, ni ñu war a xeexee du benn. Mais yéen xanaa bu dul dara ñu yërëm Ousmane Sonko. Xool ngeen xar kanamam bi démb bi mu génnee di wax ak yéen, nga xam ne kii am na lu ko naqari ci xolam bi, am na lu ko métti. Te pourtant ñi fii, xam nga problème bi mooy, gis nga, moo tax ñu ci bari bëgguñu ma wax. Ay da ngay ci gis ñoo xam ne ay patriote lañ de, dañuy bind ci suuf Pape Ndongo Rokhaya, maa lay ziar sama jigéen. Yow léegi war nga noppi. Man du ma noppi. Xam nga lu tax? Da ngeen a yor seen gémmiñ yi, Yàlla bind ko, ngeen di wax li leen arrangé. Man ma yor sama gémmiñ gi, Yàlla bind ko, may wax li ma arrangé, waaye ma ciy seet sama diggante ak Yàlla. Pourquoi chaque jour rek ngeen bëgg ma noppi? Léegi da ngeen a dem ba mujj gi taxaw ci wetu ñi nga xamante ne ñooy APR, Benno Bokk Yaakaar. Te ku ci yor faux compte rek, xam naa ko, dama laa bàyyi ci biir rek. Dem ngeen bay def déclaré, bay déclaré ci yenn live yi, yéen ngeen en tant que patriote ngeen ne live Pape Ndongo bu leen fa demati. Lan laay doyee live? Lan laa koy doyee lu dul wax ci lu baax, waxal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci état bi, yenn patriotes yi ñëpp daje fi waxtaan, sottante xalaat. Loolu rek laa koy doyee. Bi ma amee 12 at, chaque jour ma fàttali leen ko. Nit du wax ci boppam, mais yéen ñi nga xamante ni tey jii yéenay wax loolu, yéen laay bëgg a fàttali loolu. Bi ma amee 12 ans, 12 at, laa soxlaatul fukki dërëm bu jógee ci samay waajur. Waxuma la nag ba tey fi may wax ak yow, waxuma la nag nguur wan, wax naa ko ñëpp di ko dégg. Fukki dërëm bu nar a jóge ci nguuru Sénégal dugg sama poos bii, balaa ma koy jot, Yàlla ma Yàlla faat. Barki Seydina Mohamed, du caaxaan. Loolu kay doy na. Soxlawuma poste, soxlawuñu dara. Man li may def dama koy def te Yàlla rek tax. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax na. Léeg-léeg nit bind ci suuf: yéen xamu leen politique, politique problème mu intérêt la. Waaw, dëgg la, yéen seen intérêt la, nit ay nitu intérêt ngeen. Waaye man dugguma ci ngir intérêt, dama cee bugg pour Sénégal. Sénégal bu avancé, dëkk yi ma nekk la ma fa gis ci lu baax, Sénégal am ko. Ku feebar mën a faju ji ci dëkk yi gën a sori ci biir Sénégal, ku fa feebar ñu mën la indi ci dëkk yi ci kaw, nga dem ci hôpital yëpp faju. Man loolu moo ma yitteel. Te bu jar bu ñu ubbee naan ay patriote bon, xaw ma lan ak lan ak li ma yor as néew mu tuuti, danaa ko jël ma dugal ko fa. Man luy développer Sénégal laa bëgg, waaye bëggumaa jëriñoo Sénégal, damaa bëgg Sénégal jëriñoo ma, parce que Sénégal moo ma def ni ma mel. Fa laa jàngee alxuraan, fa laa màggee, sama ndey ak sama baay fa la juddoo, sama lépp. Fu ma dem ci àdduna bi, télé yeeg rajo yi ñu may invité ak lépp, drapeau Sénégal lay la fay teewal. Wallahi dama bëgg Sénégal, sénégalais la. Duma genre boobu nga xam ne bu ñu tukkee rek fàtte mukk ci àddina. Africain la, panafricain la, sénégalais la. Mais nit day wax ngir intérêt boo xamante ni tey ji intérêt ñëpp la, mais ñoom pour ñoom, yow ñoom côté ba ñu taxawee, yow boobu nga taxawee, déedéet. Lii gàcce la, li Ousmane Sonko def démb gàcce la sax, gàcce la pour man. Pour man gàcce la. Depuis affaire bi commencé, premier jour, am na ay patriotes yoo xam ne ñoo ngi ci live bi, ñoo ngi may dégg. Envoyé nañ ma photo Hawa bi, Hawa Bokar li bi. Dama ne leen xaar leen, buñ ci def live, nañu teey ba xam bu baax lu leer. Am na ñu mer, dama leen ne leen tal dal leen, bu leen wax léegi, mer ngeen de, te mer noonu borom la. Nit ki bu meree rek wax rek, dina wax lu ko loo xamante ni ëllëg da koy réccu, te réccu dina fekk jëf wees, fekk yow wax nga ba pare. Mooy li ñuy dal chaque jour rek.
Démb boo demee ci live pro bi nga xool commentaire yi ngay xool, da ngay rus. Da ngay gis ay nit naan ko pro, ah nga baal ñu de, baal ñu ax, ñun ñoo bon, yow yaa baax. Mais mbir mën na la dal benn yoon. Man problème mu Samba Ndiaye bi, ma ne la dama cee def vidéo ñaata yoon, def naa ci vidéo. Mais problème boobu dafa maa jàngal lu bari ci àdduna. Bi ñu jëmee élection, Ousmane mu ne teg leen mbir yi ci suuf, li ñu war a régler dinañ ko régler. Wallahi damaa defaat vidéo ne gars yi bàyyi leen coow li, nañu dem élection. Li may wax, ñi ma yàgg a suivre gis nañ ko, moo ngi ci sama compte vidéo yooyu. Mais nag jiital ay nit ba pare ñu nekk sa kilifa, mooy maanaam sa waajur bu góor nekk ci kër gi joxe dépasse rek tax nga koy yuuxu. Ah loolu tamit nag doxul de. Kaa lañ seetaat dox toogin bi. Te ci ñu ci bari alerté woon naa leen fii, waxoon naa ko lu yàgg, waxoon naa ko, waxoon naa leen moytu leen genre Akhenaton bi. Man Pape Ndongo turam laa tudd fii ci live bi, ñëpp di ma dégg. Ay mer ngembu lañu, dañoo am lu leen naqari ci seen xol yi, lu ñu mënul faj. Mooy bëggoon na nekk député, Yàlla defu ko ko. Naar Ousmane maa ngi lay siyaar bu baax. Gars yi rejeté candidature am, mu dem déposer ko. Mer boobu mu mertee ko ba àddina du tukki, du ko baal, du ko baal ñii. Kon ñu ci bari ci ñoom poste lañ doon xëccoo. Ñu bari nag laa la wax, waxuma ñëpp. Poste moo taxoon ñuy xeex, xeexuñu woon te Yàlla tax. Fii laa leen ko wax, li ma lay wax matul sax une semaine, fii laa taal live di ko fa wax ne leen moytu leen gars yi. Am na ci ñoom ñoo xamante ni gëmuñu problème ay projet nangam nangam, déedéet, falu moo leen yëkkati, poste lañ bëgg. Mais xam ngeen ne li xew démb gàcce la sax. Ousmane Sonko boo xamante ni day liggéey, dégg ngeen ko ministre yi di ko wax, léeg-léeg ay 9 heures 10 heures ci guddi lay génnee primature. Leena ziar naa la. Tey jii ngay toog ba ay kilifa yoo xamante ni chaque jour rek dañ lay oo teg la yedd la ne Ousmane Sonko war naa wax, recadrer leen pour ñu ñëpp ñu nekkaat ci raay bi. Loolu gàcce la sax, dafa ruslu sax, dafa ruslu. SMS ziar naa la, jox la sa wàccuwaay. MB Mamadou Baax maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Dafa ruslu, billaahi dafa ruslu. Am na loo xam ne gàcce la, chaque jour nga wàcc raay bi ñu woowaat la di la ko ci teg. Yow yaa war a xam sa bopp, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Loo dégg bul ne dégg tëll rek ne matt ga damm na. Da nga ciy gis koo xamante ni moom maanaam nekk patriotisme il faut mu wone ko ci vidéo lay def. Ñii dañoo yàpp leneen lu du yoon. Yow ay kilifa, ay kilifa nga jiital leen ba pare di leen fakasal naan ay dañoo yàpp. Ah, te li ma ci gën a métti du loolu. Li ma ci gën a métti nag du loolu. Bassirou Diomaye Faye mi ngeen di jàpp di ko tëqale ak Ousmane Sonko, ku ko wax nag ngeen ne kii bëggul projet bi, ñun Ousmane la ñu xam. Dëgg la, Ousmane ngeen xam, mais bu Ousmane joxuñu soon Bassirou, Bassirou du dugg palais. Te tey jii démb ab wax naa leen ko, ku ciy wax ngir poste rek wala nga ciy wax ngir loo am rek, fàttalikul ne am na patriote yu ñu àndal. Te lii képp ku yàgg ñëw sama live yàgg nga koo dégg. Ma ne man rus naa, gàcce gàcce la ci man, ma toog sénégalais yi di ma dégg may wax mbiru poste. Ndax lan? Am na ay nit yu ñu àndal, ñooñu ñoo ngi ci biir ay bàmmeel. Am na ci ñoo xam ne du ñu accepter Bassirou Diomaye Faye ba àddina di tukki. Même keroog jour bi ñu génnee ne Ousmane mooy Bassirou, Bassirou mooy Ousmane, dañ cee dëgg seen tànk, mu jaral leen ñu xare ci. Jote naa ci ak Akhenaton ci benn live laa jote bu métti. Ma ne ko Ousmane moo ne nañ dem parrainel Bassirou, mu ne du dëgg. Ma ne ko dëgg la. Mu wax ma waatal ko lu gën a ay ci àdduna, te boobu Ousmane moo ngi woon ci biir kaso bi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Keroog bi Ousmane génnee def vidéo ne maa bi vidéo yi génnee ci ñu bari ci la ñuy soog a nangu ne loolu dëgg la.
Mais lan la Ousmane Sonko dégg? Xoolal, dégg nga dégg bu Bassirou Diomaye Faye génnee buy témoin ci Ousmane Sonko, sa xol bi dafay sedd. Ousmane Sonko bu génnee témoin ci Bassirou Diomaye Faye, sa xol bi dafay sedd. Xoolal démb Ousmane li mu ko wax, nee na Bassirou kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw. Benn yoon lañ ko mës a dégg mu wax lu ñagas, mooy jour bi muy am, jour bi muy bokk ak benn plateau maître El Hadj Diouf. Yéen a ngi koy fàttaliku ba naan maître El Hadj Diouf da ngaa violé France, te boobu maître El Hadj Diouf moo wax Ousmane Sonko dafa def nangam Adji Sarr. Bassirou Diomaye Faye dal ci kawam ci émission boobu, yéen ñëpp gis ngeen ko. Foofu ngeen mës a gis Bassirou Diomaye Faye muy gat sa gat sa ak nit ci ay plateau. Te kan moo ko waraloon? Ousmane Sonko moo taxoon. Mais ku wax, ku wax, ku wax rek ngeen ne patriotisme, patriote li mu nekk patriote dafa des. Merci SMS. Ndax lan? Problème mu rek dafa li force rek di ngeen ko indi ci même méthode bi ngeen di xeexee. Force rek faw kooku toog di jël ay kilifa di leen ñàkk kersa, di leen saaga. Loolu rek moom moo koy def patriote. Bu dee loolu moom mooy defaate patriote, man Pape Ndongo kon xanaa duma patriote. Dama am ay kilifa ñu may déglu, jombale naa sama bopp yenn yi. Barki Seydina Mohamed. Nit nag am na loo xam ne kenn du la woo di la wax ne la fii ngay teg sa tànk. Mais yow ku moom ku dañ lay may un nga jël 10 wala nga jël 20 wala nga jël 100. Xanaa sax gor pire kenn moomul ñu ne ko yemal fii, fii nga war a yem. Loolu gor moomu ko. Chaque jour ñu woo la yedd la, nga génn di bind ay non, damaa rus, damaa am kersa, damaa def nangam. Déedéet, am na loo xam ne kenn du la ko waxal sa bopp. Kaas gis nga nit ki dafa am droit boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Am nga droit gis dara nga dénoncé ko, nga ne ah man de lii ma gis du yoon, fii laa war a yem. Waaye da nga ciy gis ku toog naan la waaw ñun dañoo xeex, dañoo def lii. Yow xanaa li nga xeex dañu ko waroon, da nga ko waroon a wax état bi, ñoom ñu delloo la ko. Li nga xeex da nga kaa war a wax état bi, ñoom ñu delloo la li nga xeex yow. Parce que yow pour yow da nga doon xeex, yow xeexoo ngir Sénégal bu jub de. Am na ci ñoo xamante ni dañ doon xeex ngir seen bopp, ngir seen poos. Wax dëgg Yàlla nag affaire yi moo ngi bëgg a ëpp, moo ngi bëgg a ñaaw, te kenn du wax nag, kenn ñemewu la wax. Kenn xoolal démb, xoolal demal ci live Fadilou Keita, ay saaga yu gën a ñaaw ci àdduna ngay gis. Fàtte nañ ne ñoom ñii ñoo àndoon. Barki Seydina Mohamed du caaxaan. Kenn ñemewut a wax, kenn ku wax. Xoolal, du ngeen ñëw ak seen compte originalité, da ngeen di ñëw ak faux compte di ko xoolal suy live ngeen di saaga ci suuf, ñu bari di yaakaar ne waa APR la. Ñunu neen la ci suñu biir 90% bi, barki Seydina Mohamed, ay patriote lañ. Gàcce la sax koo bokkaloon xeex démb ak bërki démb, yéen ñaar même mën ngeen a ñàkk a déggoo ay kaddu wala leneen ak leneen, mais nga bàyyi ko moom mu def mu dund dundam nan la ko bëggee. Waaye déedéet, yow da ngay dem indi faux compte, maanaam ñëw ci biir live fam mu lere yéen ñaar yéen a bokk benn combat, nga koy xas di ko saaga ndey. Loolu du àddina. Àddina bi Yàlla moo ko moom. Am na nit ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, te ñoom man damaa nand système bi bu baax a baax a baax ni ngeen ciy duggee. Da ngeen di dugg daw génnaat ci live bi dem changer compte ñëw taf taf ngeen bind attaqué. Moo tax yéen ñi ci baree bari seen faux compte yi xool leen, mënatu leen a dugg ci live parce que dama leen a bloqué. Seen compte principal yi nag du ma leen bloqué mukk ci àdduna. Rus naa loolu, jombale naa ak sama bopp. Waaye yéen rek ay toog di saaga di ma saaga, waaye barki Seydina Mohamed baal naa leen. Pour man du ngeen rus sax, am na loo xam ne gàcce la sax. Léegi dañoo ñun ñoo koo ci wax nag mu ne la dama doon dem front, mais gisu kenn musulaa gis ci mbedd mi xeexoo, mooy genre terme yooyu rek. Kan moo fi nekk, kan moo fi nekk naan man lii laa def, lee laa def? Man de ba àdduna tukki kenn du ko dégg mukk ci àdduna. Kenn du ma ko dégg mukk ci àddina, ndax pour man gàcce la man ma toog ci ay panel ñëpp di ma dégg maanaam xeex bi lii laa ci def mukk ci àddina. Dee dem safara moom ko gënal. Xam nga lu tax? Dafa am ay nit yu ma àndaloon, seen yaay nekk fii di ma déglu.
Seen ñii seeni mag ñoo ngi fii di ma déglu. Ñooñu tey ñoo ngi tëdd ci biir armeer yi, mënatuñoo yëngu, mënatuñoo def dara. Ma gàddu tey seen làmmiñ bëgg a wax ngir ñoom. Ku pa fay ziar naa la. Mais chaque jour dafa mel ne ñun ñoo xeex ba pare, ñoo gañe, ñoo moom justice bi benn, ñoo moom justice bi. Patriote boo xamante ni da ngaa saaga, merci monsieur, da ngaa saaga wala nga wax lu ñaaw, amoo droit ke yow kenn, yow amoo droit dem ci kaso, yow amoo droit kenn waxal la, kenn recadré la na li déedéet. Maanaam diw daal dafa xeex, dafa def lii force, waaw, parce que kenn waru koo porter plainte. Eh waay Samba, kon xanaa réew mi day nekk anarchie, day nekk boor bu la neex ngay duggee. Xam nga, parce que gàtt xel mënul weesu ay nit toog di woote ne ñoom ay kilifa lañ, naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye kuy saaga ndey Ousmane Sonko rek lay fal. Ñu dem bay egg ci ne Bassirou Diomaye Faye Macky Sall ci boppam lay liggéeyal. Barki Seydina Mohamed, ngay dégg patriote koo xamante nii nee na day woote ne patriote la, ne Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall nomination yi muy def ni Macky Sall moo ko koy exiger, na ko def force. Xoolal waxu gàcc, waxu dof yooyu noonu. War nañoo génn ci yenn yi. Chaque jour ñu woo la, yedd la. Wa man ba ñaaxo ba gis nga démb même bi gars yi di wax, dama leen doon cadré ci live, wax leen waaye ci ak respect. Xawaa bokkoon lii nag, tweetam boobu mu def moom, dama koy xeex, dama koy xeex, di ko xeex, di ko xeex, du ma ko bàyyi mukk ci àdduna. Problème mu ethnie dama koy xeex man Pape Ndongo. Loolu laay xeex ci Tahirou Sarr, dama koy xeex ci ak ku mënti doon ci àdduna. Mais am na loo xam ne dafa ëpp sax. Soo yoree sa page rek comme Pape Ndongo tey am na benn page boo xamante ni ay nit ñu ngi koy seetaan rek, day toog waaw lu neex ñooñu di ko seetaan, ñuy sànni ay fleur, muy wax loo xamante ni di Yàlla amu ci, yonent bi amu ci, ay fen kese la. Xoolul digganteem ak Yàlla, déedéet, waaye ndax mu ngi wax ndax nit ñaa ngi koy suivre. Mukk ci àdduna duma ko defal kenn ci àdduna. Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom la ñuy topp ci politique, munumaa fenloo moom Ousmane Sonko, ndax digganteem ak Yàlla moo ngi koy sàmm moom ci boppam, di julli, di jàpp, di ñaan Yàlla, di tege ci li nga xamante ni Yàlla moom la bëgg. Man noonu laay def, gënuma sama digganteeg sama diine mukk ci àdduna. Sëriñ bi ma tarbiyee sax ma jokk ci moom, su ma bëggoon a defaloo lu neexul Yàlla du ma ko def, du ma fenal kenn. Ëllëg may jàkkaarloog sama borom, man kese la, man ak moom. Kon lu may def sama digganteeg Yàlla laa ciy seet, ku may waxalit sama digganteeg Yàlla laa ci seet. Seetuma nga kontaan, seetuma nga mer, déedéet. Yàlla moo ma gënal mbindeef muy dox ci kaw suuf. Waaye li ñu nekkee nii dafa ñaaw sax. Xam ngeen ne su ngeen demee ba Bassirou Diomaye Faye, ay waa APR, ay Kaliphone Sall ak ñeneen ci ñoom taf photoom naan dañ koy jéem a dimbali, ndax lan? Waa Pastef dañ ko bëgg a sànq. Xam ngeen loolu yéen a ñu ko teg, parce que yenn kàddu yi ñuy dégg ci yéen moo tax. Yenn kàddu yi ñuy dégg ci yéen moom loolu moo tax. Gis nga, yaa war a wax, yaa ñu saf, bu mu la tax a wax mukk loo xamul. Da nga ciy gis ñoo xamante ni dañuy dem ba def vidéo ne Bassirou Diomaye Faye dafa dëgër bopp. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Ñoo ngi dem ba njaga ñaaw boole ji ko papaam, ndax lan? Bëgg ay commentaires yu bari, bëgg ay vues yu bari. Ngay manqué respect ki nga xamante ni yaa xeex ba indi ko tey ci biir ci kaw état bi, nga koy manqué respect, sénégalais yépp di ko gis, ay booy di la déglu ñoo xamante ni ñoom dañoo yaakaar ne lépp loo wax rek dëgg la. Dafa ñaaw. Seetaat leen seen toogin, seetaat leen seen doxalin. Man nag moom, comme li ma yàgg a wax te duma ci jóg mukk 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 ci sama àddina, képp koo xamante ni damay ànd ak yow, suma diggante ak Yàlla laa ciy jiital. Su may wax it, sama diggante ak Yàlla laa ciy jiital. Su ma déggee nit ku wax, même boo dee patriote nga, su ma déggee nit ku wax ci kaw live bi loo xamante ni leer na ma ne mën naa la jubbanti, ne la lii moo am, li ngay wax amul, danaa la indiwaat jubbanti la.
Mais ñaari nit, kenn ki moo ngi premier ministre, kenn ki nekk na président, ngeen topp rek chaque jour Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye bëggu ko, day fal ay nit yoo xam ne dañuy saaga Ousmane Sonko guddeeg bëccëg. Te man lenn rek moo ma ci gën a neex, mooy Ousmane Sonko daf ci assumer part de responsabilité am entièrement, 100%. Yéen ñi doon tuumaal Bassirou, Ousmane nee na moom ci boppam Bassirou Diomaye Faye jël na document yi jox ko ne ko seetal, mu seet ne ko amul benn problème, gisuma ci dara, contresigné ko. Ousmane moo ko contresigné. Yéen ñi doon saaga Bassirou Diomaye Faye dina toog koo xamante ni mënutoon na gañe sax njaga ñaaw, xëccoon na njaga ñaaw ñu gañe ko fa, mu xëy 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 rek nekk président Sénégal. Kan moo tax? Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci loxo Ousmane la ko jaarale. Kooku tey dina dem toog ci palais bi di fal ay nit yuy saaga Ousmane Sonko 24 heures sur 24. Loolu gis nga, wax bu dofee nopp yu koy dégg dafa war a ri wér. Te bopp nag su naree am barke, ay nopp yuy dégg moo cay sax. Lii dafa ñaaw. Bassirou Diomaye Faye défendre Ousmane Sonko, ñu convoqué Ousmane Sonko, moo ko tax moo ko yóbbu kaso. Tey jii mu yéen xanaa kay tey bu yeneen booy ay APR di tafee Bassirou Diomaye Faye di ko saaga ndey, yéen lu ngeen di wax? Di suufeel suñu président bi. Xalima bi nga xamante ni moom la yor sax di war a balaa muy signer dara sax, fitam bi day tëf. Ci yéen la, ci xelam bi ci yéen la koy bàyyi. Ñii nan la ñuy liggéeyee? Nan la ñuy amee jàmm ba liggéey? Mën ngeen a dénoncer, waaye bu leen egg ci yenn yi bay dem. Am na ñoo xam ne dem nañ ba ci autoroute bi laa wax, autoroute bi di photo, di def vidéo photo ne maa ngi dem Njaga Ñaaw, damay boole ji Bassirou Diomaye Faye ak papaam. Imaginez photo boobu noonu, waajuram bu góor, ay mbokkam gis ko, wan ko papaam, mu ne waa Bassirou lan lay def, lan la def ci réew mi, bañ na dañ ma koy boole ak moom. Xoolal manque de respect boobu. Ndax lan? Di nga am vie, di nga am ay commentaire kese moo la ci dugal. Image boobu waa APR gis ko tey jii taf Bassirou Diomaye Faye di ko saaga. Yow ñeme ngaa dem foofu noonu nga naan procureur ñoo ngi nii di saaga Ousmane Sonko, ñoo ngi saaga Bassirou Diomaye Faye. Lu tax autosaisir woo? Yéen a koy wax. Loolu kay bu leen ko waxati ci réew mi nii, loolu jeex na, c'est fini. Kenn du wax nag, ku wax ngeen terroriser ko, ne ko doo patriote, doo nangam, doo nangam. Man damay wax, du ma noppi mukk ci àdduna. Te heure bu ngeen indee faux compte attaqué ma, saaga ma rek, dinaa leen bloqué. Seen compte principal yi nag laa soxla, dee leen ko ñëwee. Bu ngeen di saaga, da ngeen di ñëw seen compte principal yi en tant que patriote. Ngeen nekk patriote, ma nekk patriote. Buñ ñu yabee rek yenn yi moo tax. Suñu yabee rek ci yenn yi ngeen di sukkandiku, yi ngeen di def, ci la nit ñi di buruxloo ba di ñu wooyee ay xar, ñi ñuy wooyee façon kàddu bu nekk. Man de li ma waxoon ci laay taxaw, duma ci jóge mukk ci sama àddina. Bassirou Diomaye Faye dinaa ko respecté, dinaa taxaw ci wetam. Waaye Ousmane Sonko moo tax ma dugg ci politique. Su bàyyee politique tey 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 tey, suba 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 ma bàyyi politique. Barki Seydina Mohamed, du caaxaan. Kay moom seen compte principal yi rek laa soxla. Genre compte yu mel ni bloqué rek. Ousmane, li ma waxoon duma ci jóg. Fekk maa ngi dund ci kaw suuf, su gesoo seen ma ci càmmoñ, su gesoo ndeyjoor seen ma, ndax moo tax ma dugg ci politique. Waaye nag comme que moo ne Bassirou Diomaye Faye la ñuy voteel, ñu campagne voteel ko mu gagné, dañ koy respecté, jox ko cëram bi mu moom ba mu mat sëkk. Waaye chaque jour di ko taf, di ko saaga, di wax lu ñaaw. Yéen kay bu même Maliens yi bu ñuy jàpp Bassirou Diomaye Faye di ko saaga, yéen bu leen wax dara. Waa APR a ngi nii, xam nga ne gàcce la ngeen dem ba waa APR léegi ñooy jël photo Bassirou Diomaye Faye, di jël seeni audio di ko boole, di ko taf, di live naan xool leen waa booy Pastef fi ni ñuy saaga Bassirou Diomaye Faye. Gàcce la sax, quelle honte. Nañu defaraat toogin bi. Addina bi commencé wul démb, yemul tey.
Li ñuy wax daf ñuy engagé, dafay engagé kilifa yi. Am na ñu ñuy déglu. Xeex nañ ba jël pouvoir bi dugal ko biir, ba jël pouvoir bi jox leen ko, jël leen ñoom ñëpp dugal leen biir palais. Li ci des nag mooy ñu ànd ak ñoom gunge leen. Nan lañ leen di gunge? Ci suñu ngor, ci bu ñu gëstoo seen ñu. Mais da nga ciy dégg ay nit yu ñëw naan la ñun dañoo xeex ba pare, waaye bu fal jotee da ngeen di dem fal waa APR. Xoolal genre wax yu mel noonu. Léegi benn Amadou Ba bu Pastef bind benn poste rek, ngeen dem attaque, gars yi dem attaquer comptam bi ba ñu nar ko di ko signaler, ba mu jël ay patriotes yu bëri bloqué leen. Xam nga ne def na lu ko loo xam ne neexu ko. Kan mooy sañ di jote ak sa problème, sa mbokk patriote? Sonko ak Diomaye mën nañoo xam ñëpp, mënul nekk. Te doomu aadama sax dina. Te yéen ñi koy wax ni ngeen ne du ngeen baale, yéen yàgg ngeen ne def ay erreur ci seen àdduna. Kan moo ko fi deful? Muy man, muy yéen, muy keneen ak keneen. Ñaata yoon ngeen def ay erreur ci seen dund gi? Mais benn nit wala ñaari nit bu rëcc rek mu jaral leen àdduna bi day tukki tey. Am ngeen droit signaler, am ngeen droit wax, waaye ba dem ba ciy egg di saaga président Bassirou Diomaye Faye. AG doomu Ndar, maa lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Léegi su Ousmane Sonko génnee, yéen yéenay retourné waat. Ah pro, maa ngi jégalu de. Ah yow de yaa baax, yaay ku sell ki, ñun dañoo bon. Foofu lay jaaree may wax waa APR Benno Bokk Yaakaar. Gis nga ñi nga xamante ni ñooy ndaw Pastef yii, ñoom mën nañ xasante seen biir, mën nañ saagante seen biir, mais ñoom dañoo am kilifa. Kooku rek la ñuy déglu. Kooku bu waxee rek lépp jeex. Yéen nag amu leen kilifa, loolu mooy seen problème. Amu leen ku mën a wax. Macky Sall bi mu fi nekkee mënul wax a wax a wax ba ngeen ànd bokk. Yéen, waxuma la si yéen de, mais seen leader yi. Loolu nag bu daf leen a manqué, moo tax ngeen doon jaay saytaane. Démb bi ngeen ñëwee ci live bi, yéen ñëpp laa ko wax, bu leen fi dugg, lii fóotum biir néeg la. Abuñu leen saabu, ñaanuñu leen ndox, ay saytaane ngeen. Toog leen ci li ngeen war a nekk, ngeen nekk fa. Su ngeen gisoon patriote yi di jote ci seen biir, génn leen ci. Ñoomu neen la, du yàggaat dara, ñoom ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay. Mais terewul dañuy waxante dëgg ci suñu biir. Yéen nag loolu moo leen manqué. Oscar Fes, ziar naa la. Mais nañu defaraat toggin yi ñun tamit, nañu defaraat toggin wi, nañu moytu balaa ñuy bindati yenn commentaires yi, nañu moytu balaa ñuy waxati leneen. Adduna dafa gudd tànk, nit doo ko jiital ba pare di ko fakastal. Dañ leen war a jàppale. Am na ñoo xamante ni dañoo mer, mer bi ñu mer du démb du tey, yàgg na, yàgg na, dañ ko mere ba pare denc ko. Gis ngeen bi fi problème mu xaalis yi jógee, ñoom ñëpp ñu jóg. Ci mer boobu lañu bëggoon a jaar. Problème bi am na tey, ñu jaaraat ci, parce que ñoom wax nañ ko, nëbbuñu ko, nee nañ dinañ opposer état bi, mais ñemewuñ ko opposer ci toog di tàllaay di dal seen kaw te defuñu dara. Déedéet, ñoom dañuy xaar rek lépp lu ñu gis lu mu ndaw rek ñu exploité ko. Ñoom noonu la ñuy opposé jamono ji ñu toll nii. Yéen nag yéen a war a moytu. Gor moomul ku koy woo di ko taaj di ko yedd, xale bu ndaw sax moomu ko. Am na loo xam ne kersa la, gàcce la. Chaque jour rek ñu ne déglu leen Ousmane, bu waxee rek affaire yi jeex. Pourquoi yéen mënu leen a redresser seen bopp, tege ci yar ak teggin avant Ousmane Sonko di ñëw? Xam ngeen ne xam ngeen ko bu baax. Daf leen di indil heure bu ñëwee, daf leen di indil xisa bi nga xamante ni tey jii moo doxoon ci diggante Seydina Seydi Aboubacar Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ne ko sa waa ji de, biñ ne Aboubacar kaay de, sa waa ji de def na loo xam ne, wax na loo xam ne tey lii moom doo ko mën a layal. Mu ne lan la waxati? Mu ne nee na fanaani na démb ci asamaani juróom-ñaar ci aras. Mu ne ko yëguma ko, waaye dëgg na, ndax lu mu wax lu nekk dëgg la. Ousmane Sonko foofu la war a toll ak yéen. Xam ngeen ne du leen fen, du leen wax lu dul dëgg. Te sonn na nag, wax dëgg Yàlla. Wax naa leen ne leen moom heure bu amee lu ko naqari ci àddunaam rek mooy njabootam gi ñoo nekk ci problème. Chaque jour ma wax leen ko. Keroog bi muy génne di attaqué Barthélémy Dias, njabootam gi moo tax, ñi mu attaqué moo tax. Bu jàkkaarloo Macky Sall di xeex ak moom, njabootam gi mu attaqué moo tax. Mais nag munul nag dëkk ci chaque jour, chaque jour mu génne ne leen yedd leen, tegaat leen seen place, dem tëddi nelaw. Defaraat leen toogi nii. Defaraat leen toogi ni. Ousmane sonn na, yéen a ko mën a dimbali. Mais te xoolal na ngeen préparer seen bopp, beneen erreur mën na am. Su boobaa nag bu ngeen génnee, su ngeen génnaatee mu génnaat tegaat leen seen ànd, ngeen continuer waat nekk ci commentaire yi rek, baal ñu àq, dañoo juum, yow yaay ku baax ki, ñun ñooy ku bon ki, nangam nangam sangam Demba Njaay. Nañ leen defaruwaat, ñu bokk ndey bokk baay, génn ci yenn yi, ñu moytu internet bi. Vidéo boo xasa def ba dugal ko jeex na, moomatoo ko. TikTok mbedd la, ku nekk daf ci am accès, te buñ la ko tegalaatee ëllëg mën nga gis ci sa bopp nga am ci gàcce. Te gàcce nag bu gudd moo gën gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Nañu moytu. Te koo xamante ni dangaa mer, na nga jël sa temps nga toog, nga bañ a wax, nga noppi. Mer noonu borom la. Heure boo àndee colère bu tàng jir, soo waxee di nga wax lu ëpp. Te gis nga lu ëpp loolu ngay wax ëllëg mën nga ko xoolaat nga am ci gàcce, nga ne bu démb doon tey duma wax lii. Nañu moytu. Dafa am ay nit yu ñu àndal, ñooñu ñoo ngi ci biir ay bàmmeel, te ñooñu waruñ ñu gën a gore, ñooñu seen bakkan yi lañ joxe. Chaque jour ma fàttali leen ko. Asuma lay ziar bu baax a baax. Ñooñu tey ñoo ngi ci biir bàmmeel, te ñooñu ay gor lañ, joxe nañ seen deret, joxe nañ seen lépp. Pour man toog di wax sax di réclamer affaire poste, luñ war, luñ ma war a fal wala luñ ma falagul, loolu gàcce la ci doomu aadama. Ñi yelloo woon tey ñu fal leen dëgg dëgg dëgg, ñoo ngi ci biiri bàmmeel. Waaye yow nga doon xeex benn affaire démb ak bërki démb, ne booy Macky Sall yi dañuy toog muy dox, ñu ci bari faluñu leen. Tey jii ngeen ñëw taxaw rek ngir bëgg rek nañu jël ñëpp ñu dugal leen ci biir état, kenn dootul mën a fay salaire yi. Ousmane Sonko bu fi jógee ñuy audit, gàcce di ñu ci fekk. Ñu naan poste boo dem fu ñu war a def 10 personnes, waa Pastef def nañ fa 200 personnes. Te lii day jeex, nguur la rek. Kuy ut na nga fu ut palug Yàlla gi, Yàlla bu la falee kenn mënu laa folli. Waaye lii ngay gis ni day jeex, président bi sax dañ koy fal. Nguur Yàlla gi rek moo dul jeex ci kaw suuf. Te kuy góor góorlu ci sa dund gi ba am nguur, ba am ngërëmu Yàlla rek, am nga lépp. Fatou Sané, maa lay ziar bu baax a baax. Waaye ñii nii waxoon naa leen ko fi démb, wax leen ko barki démb, dinaa leen ko wax, duma tàyyi di leen ko wax. Ñii nii ñoom ñëpp laa la wax. Ousmane Sonko tey mi nga xamante ni tey jii ñun mooy suñu, moo tax ñuy dugg ci politique.
Décret moo ko fal. Su neexee président Bassirou Diomaye Faye, suba suba mu génn, mu dindi ko ci li mu nekk. Waaye moom, Yàlla def na ci làmmiñam ci la waxee Sénégalais yi ne leen fal leen Bassirou Diomaye Faye, ñu fal ko. Waaye 2021, xaw ma 2014 ba léegi ngeen di xeex benn affaire ba jël ko teg ko ci loxo doomu aadama, ngeen ne ñooñu ngeen wóolu. Tey jii ngeen wëlbatikuwaat taf leen di leen saaga ndey. Gàcce la, dafa ñaaw te kenn du wax, kenn ñemewul wax. Ku wax ngeen attaqué ko, ku wax rek ngeen attaqué ko ne du patriote. Sénégal moomu leen ko fi, ay tapet nekkuñu fi, ay ragal nekkuñu fi. Da ngeen fee yor seeni carte d'identité nekk ay Sénégalais, am ñeneen yor seen carte d'identité nekk Sénégalais. Du ngeen mënu leen a nekk ci réew mi lu doomu aadama nekkul ci réew mi. Amul kenn kuy taxaw di leen sóoraale wala mu leen di ragal mukk ci àddina. Ay nit kese ngeen, du ngeen malaaka, du ngeen dara. Bu wax dëgg jotee, ñun ñëpp ay taxawante, waxante dëgg te Yàlla rek tax. Mais gàcce la sax ngeen di toog ñi naan ay man damaa xeex, dañ maa war a fal, kii naan ay man sama alal yëpp ñàkk naa ko ci li nga xamante ni mooy projet bi. Kon yow da nga doon xaar ñu jox la sa wàll ci gâteau bi. Kon loolu moom nga doon xeex. Te Ousmane Sonko waxoon leen ko bu yàgg nag, ne leen fii ñëwuñu fi pir nguuru. Te fi mu ko waxee moo gën a garaaw. Dernier meeting Mbuur bi, bi ñuy tëj meeting yi présidentiel bi, la leen wax ne leen yéen ñëpp di ñëw, dama leen di wax lu leer balaa kenn di wax. Fii amul paccoo, amul nitu Pastef nga, amul feneen nga jógee, amul paccoo. Loolu rek doy na. Mais yow naka ngeen doon xeexee waa APR, ne waa APR dañuy toog muy dox, Pape Malick Ndour day fay ay yenn boy 150 000 ci réseaux sociaux yi pour ñu leen di waxal. Léegi nag yéen yéenay exiger état bi pour mu jël leen, ngeen nekk ay xawma porteur de xawma lan ak lan ak lan, porteur de voix. Ndax lan? Am ngeen ay 500 000 abonnés wala 600 000, ngeen bëgg a exiger état bi pour mu jël leen force pour ngeen di liggéey foofu, ndax ñoom dañoo fàttali leen fal. Ku fàttali la fal di nga folleeku. Non, wax dëgg Yàlla nag, affaire yaa ngi bëgg a doy waar de. Ku ci am CV nga xam ne mën ngaa liggéey fenn, demal nga déposer ko, nga toog nga déglu. Suñ la ooyee nga dem nga liggéey. Buñ la woowul, Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàcce rideau, nga dem seeti leneen nga nekk ci. Waaye am na loo xam ne say mbokk di ko gis sax gàcce la. Ngay doon xeex Macky Sall 24 heures sur 24, say mbokk di la gis ngay estati. Tey jii yéen ngeen ñëw ci état bi rek, say mbokk di la gis nga réclamer li nga war a jot ci affaire yi. Loolu gàcce la sax pour man. Te yow yaa doon wax ne ñii dañuy toog muy dox. Tey ngay laaj sa wàll, yow naan damaa war a séddu. Loolu kay bu dee loolu la kay, nañ indiwaat waa APR rek, ñu jox leen état bi. Kon kay jartoo ñuy xeex système bi. Système bi du ay nit, système bi luy fonctionner la, nekk ci deretu doomu aadama. Mooy ku jubadi di sàcc alali Sénégalais yi rek, ci système bi nga bokk, même bu dee Pastef nga bokk, yow nit système bi nga pire. Képp koo xamante ni yaa ngi def ay ndëngate, di dugg ci lu la neex, di teg ay deal, di nekk ci lu la neex, nit système bi nga, même boo bokkee biir Pastef. Man Pape Ndongo maa ko wax. Loolu mooy système sàcc alali Sénégalais yi. Fu ñu la jox ne la def fa 40 milliards, nga jël 20 milliards yi def fa yeneen 20 milliards yi nga def sa poche. Loolu mooy système bi. Loolu moo ñu tardeel 60 ba léegi. Ku ci nekk nag ci système bi nga bokk, maa ko wax. Nga bokk Pastef, nga bokk APR, ngay bokk feneen ak feneen a ci yem. Ay nit ngeen fal leen, ñu war leen a dimbali, taxawu leen pour ñu liggéey, mais chaque jour ay xale yu ndaw ñoo leen di taf, di leen saaga ndey guddi ak bëccëg. Ñi naan ay man bàyyi naa, ñi naan man gedd naa, yaa xam.
Soo geddee, yaa xam, sa affaire la. Loo mën a wàññi, loo wàññi mën a wàññi Sénégal ak loo mën a yokk Sénégal? Lan mooy benn payoor bi ñu lay fay? Loolu mooy lan? Benn payoor bi ñu lay fay, salaire. Salaire moo tax nga jaay sa ngor. Salaire moo tax ngay wax loo xamante ni tey ji doomu aadama war a ko wax. Alali àddina, alal nga xamante ni du yàgg dara, da nga koy dajale ba mu jalu, ba mu toll nii, nga xëy rek dee, bàyyi ko fi lépp. Soo moytul sax, sa njaboot gi boo leen yarul, naan sàngara lañ ciy def, tux yàmba, nekk ci xale yi jigéen ñi 24 heures sur 24. Yow li nga liggéeyoon, sa coono beeg lépp, da ngay dee nga bàyyi ko fi. Loolu jar na nga yàq sa ngor wala nga ñàkk sa ngor? Gor day gore ba keroog muy tëdd dugg ci biir suuf. Lenn moo gën a neex ci àdduna, ñu teg la ci kanamu barankaar, nga war a jàkkaarloo, toog ci jàkka ji, ñu war la jullee, ay nit seedeel la ne kii de ma xam mu tëdd fii, gor la woon, te ku nangoo woon liggéey la woon, waaye soxlawut woon fukki dërëmu jàmbur. Loolu mooy gor. Waaye ndekete ñu ci bari ci ñun, bi ñuy politique wala ñuy dugg di xeex, ñu nommé leen PCA wala ñu nommé leen leneen moo tax ñuy xeex. Ñu ci bari laa la wax, xeexuñu maire bi de ndax dara de, ndax dafa bokkoon APR, déedéet. Dañuy xeex maire bi parce que ñoom dañoo bëggoon ñu nommé leen, nommé wuñ leen. Loolu kese la, loolu kese moo ci nekk. Quel gàcce, quelle honte! Gis nga ministre yeeg DG yii nii, képp ku ci yëkkati 10 000 francs wala 20 000 francs may la ko, da ngay dem benn fan nga lekk ko mu jeex. Sa ngor nag ak sa dund, sa àddina ak sa alaxira, am na loo xamante ni nit ki mënu koo jënd, sa dignité. Toog naa man, li may wax ci live laa toog, yàgg naa kaa wax. Buntu kër ministre mu génnee xaalis ne dem leen jox ñee, dama ne ko demal nga delloo ko ko. Gars yi ne ma déedéet, teraanga kenn du ko delloo. Ma ne yéen bu ngeen koy lekk, lekk leen ko, waaye barki Seydina Muhammad du dugg sama gémmiñ gi. Mais ndekete li gars yi di coow ak xuloo ko, yuuxoo ko, def ay affaire, ñu ci bari poste moo tax ñuy wax. Du ngeen ruus sax ngeen ànd ak seeni nawle ñi nga xam ne dama Yàlla jégal, xaw ma mat nañ leen nawle, xaw ma matuñu leen nawle. Waa APR, Benno Bokk Yaakaar, da ngeen a bëgg a def comme ñoom. Tey ji anamu ñoom? Ku ci yaakaaroon, ku ci yoroon sa liggéey di ko liggéey, ñoom waa APR, ku ci yoroon sa liggéey di fa liggéey, yaa ngi continuer di liggéey sa liggéey. Ku ci yaakaaroon ministre nag, sa àdduna yàqu na. Kooku amatul salaire bu mu la joxati. Moo tax chaque jour maa ngi leen koy wax, kuy wéeru wéerul ci Yàlla. Boo amee métier, demal nga liggéey, nga bañ a yaakaar ci benn DG wala benn ministre. Day xëy rek daanu, day xëy rek ñu folli ko léegi léegi ak décret. Yow mi ko yaakaaroon nag, toppoon ko ngir di jël ci moom dara di ko jox sa njaboot, foo koy jëleeti? Fan nga koy jëleeti loolu? Te man kenn du ma yeew ci baat, sama indépendance maa ko moom. Kenn du ma yeew ci baat, ku mënti doon ci àdduna. Sama indépendance dama koy xeexal sama bopp ba keroog. Nii laa koy téye ci sama loxo, sama ngor, sama dignité, nii laa koy téye ci sama àddina ba dugg ak moom biir bàmmeel. Mbindeef muy dox ci kaw suuf du tax ma jaay sama ngor. Du Ousmane Sonko, du Bassirou Diomaye Faye, ndey ji ma jur sax mënul tax ma def loolu. Duma ko caaxaanee, duma ko foye, parce que loolu alal mënu koo jënd. Bu doon ay milliards tamit mënu koo jënd. Mais chaque jour, chaque jour ñu leen di dégg ci ay problèmes yoo xamante ni da ngeen a mer ngemb, ngeen jàpp en tant que président, ngeen ànd ak moom gunge ko ba teg ko ci réew mi. Tey retourné waat, yéen koy taf di ko saaga. Mën ngeen a réclamer loolu kay garaaw. Mën ngeen gis Pam Ndongo wax benn affaire mu leneen, lii neexu leen, ngeen ne ah, président Bassirou Diomaye Faye, ñun de lii ak lii ak lii neexuñu, nomination bii nii ñu gis kii de da doon saaga. Waaw, ngeen yem foofu, ngeen noppi. Waaye déedéet, da nga ciy gis ñuy manqué nit respect ba jël photoom, jël fa photo waajuram bu góor, photo papaam, nga taf ko ci sa vidéo ne maa ngi nii ci route bi, damay dem Njagañaaw pour boole ji Bassirou Diomaye Faye ak baayam bi ko jur. Papaam toog fa mu toog, nga xam ne réseaux sociaux léegi mag ñeeg ñëpp a ko am, xool gis post boobu noonu ne Bassirou de ndekete li ma waxoon ne dina sàmm ngorom ci réew mi ba yenn yi du ko fi def, ndekete moo ngi def loo xamante ni jubul.
Ngeen di koy jaxase ak waajuram bu góor. Quelle honte, quel gàcce. Hawa Bokar, lii dama koy xeex, ndax man képp kuy def affaire amooy affaire ethnie, dama lay xeex. Waaye ay xale yu ndaw da nga ci gis koo xamante ni une, deux, trois, mu naan xeex bi ñun ñoo ko xeex, xeex bi ñun ñoo ko xeex, xeex bi ñun ñoo ko xeex. Yow mën nga, yow yaa ngi xeex nga xeex bi. Waa léegi yow yaa ko xeex, nangu nañ la xeex bi, yéen yéen a ko xeex, ñun man Pape Ndongo nangu naa ko. Waaye léegi dama lay laaj, ñi nekk ci biir bàmmeel yi, ñoom xeexuñu de. Ñoom moom dañ doon taxawaalu, dañ doon taxawaalu ci mbedd yi bay rey leen. Ñooñu xeexuñu woon de. Amul armeel booy dem ci biir Sénégal bu amul patriote bu nekk ci xeex bi, bu fa daanu, bu fa tëdd. Bu ngeen fàttalikoo bakkan yooyu rek, xanaa lu bari sax ngeen war koo bàyyi ci àdduna, lu bari sax ngeen war koo ruus, war a am gàcce sax di wax yenn yi. Ousmane Sonko démb bi muy wax ak yéen mer na de, mais meram gi dafa ànd ak gàcce. Mënatul toog chaque jour di leen taaj, di leen yedd, te kenn du wax, kenn ñemewul wax. Am na nit ñoo xam ne def nañ ci seen alal, def nañ ci lépp, te kenn xamu leen, te duñu xoolal, kenn mësu leen gis ñu toog sax ci plateau télé wax ko. Am na ñoo xam ne ay millions yu baree bare baree bari lañ ci def. Am na ñoo xamante ni seeni doom lañ ci ñàkk, te mësuñu toog ci plateau télé sax wax ko. Yéen nag chaque jour xeex bi ñoo ko xeex, xeex bi ñoo ko xeex, ku doon xeex démb ak bërki démb warul dem kaso, warul def nangam, warul def nangam. Yàgg élection yi passé rek am na ñeneen ñoo xam ne daanu nañ ci xeex bi. Te li ñu doon def mooy dañ doon dem rek di wax ak ay seeni militant waa Touba yi. Ngeen gis leen ñu def accident, am ay nit yu ci faatu. Benn la ñu déclaré woon, mais am na ñeneen ñu ci yokk. Am na ñoo xam ne ci accident bi ba léegi ñoo ngi tëdd, jugaguñu. Projet bi am na ñoo xamante ni ba léegi ñoo ngi faju ji. Am na ñoo xam ne seen tànk yi ay bal lañ leen dóor, moo ngi xelli ndox fi ñu toog. Ñoo ngi leen di jël pour jëm leen a yóbbu bitim réew pour ñu faju ji. Mais chaque jour ngeen toog ci panel yi 24 heures sur 24, xeex bi ñoo ko xeex, ñoo ko xeex, ñoo ko xeex. Jël leen, jërëjëf, jokkoo njal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jël leen, waaye bu leen jaay dignité doomu aadama yi, bu leen jaay suñu ngor ngir Yàlla ak yonent bi. Dee leen sóoraale li ngeen di wax. Mer noonu boromam la. Su nit ki meree na noppi, mais su waxee rek dina wax musiba. Jël leen, jël leen lépp li ngeen xeex, jël leen. Ousmane Sonko rek laa yërëm. Li tax ma yërëm ko, moom gor la. Wax naa ko sànq, Ousmane buggul gis njabootam gi nekk ci jafe-jafe. Bu sañoon ñun ñëppay nekk ci jàmm. Xoolal démb mu toog naan li gën a garaaw ci àdduna mooy nit Pastef moo gën a neex a yóbbu. Xoolal wax yu mel noonu. Xanaa am na loo xam ne kenn du ko wax sax sa doom bu tuuti bi sax, mais dafa sës. Lu ñëw rek yóbbu leen, lu ñëw rek yóbbu leen. Loolu gàcce la sax ñu toog di la xas, di la yedd en tant que ay mag yoo xamante ni am nañ jabar, ñii am nañ doom, ñii am nañ sax ay sët. Ousmane Sonko toog di ñu yedd naan ay nitu Pastef moo gën a neex a yóbbu. Lu ñëw rek mu ñëw jóg wax. Man moom heure bu ma xëyee, comme li ma waxoon, su ma xëyee ak jàmm, bu fekkee maa ngi noyyi, maa ngi yor bakkan, fii laay toog di wax. Waaye nag lu may wax lu nekk dama ciy seet sama digganteeg Yàlla première. Waaye lu Ousmane def ci lu baax dinaa ko wax. Lu ma gis loo xam ne baaxul dinaa ko signaler ne Ousmane, ah, am na luy ñëw de, nangam nangam, ma noppi. Waaye kenn ñemewut wax. Ku yéeg ci sa live sax di commencer yenn wax yi, nga recadré ko ne ko ah, du noonu de, nangam la, mu wàcc dem taal live am.
Pape Ndongo, bu leen demati live am, dafa foo, dafa def nangam. Yéen buggu leen ku dëggu, buggu leen ku dëggu. Ku ngeen bëgg ko ànd ak yéen di fen, di wax loo xamante ni du dëgg, buggu leen ko. Ku leen di topp ci li ngeen bëgg, ngeen bëgg. Déedéet, Yàlla moo ma leen gënal yéen ci seen bopp. Sama ndax seen digganteeg Yàlla dugguma ci, du ngeen dugg mukk sama digganteeg Yàlla. Li ma xam rek laay wax, te du ma bàyyi kenn ci panel bii muy wax loo xamante ni leer na ma ne ëllëg dañuy wax ci panel Pape Ndongo la ko waxee woon. Déedéet, na tege ci respect rek, raayu jub, ñun ñëpp ñu wax dëgg te Yàlla rek tax. Nañu seetaat toog yi nii. Ziar naa la Ibrahima. Nañu xoolaat ni ñu toogee. Nit ki yedd ko, yërëm ko sax moo ko gën. Nga bu ñu demee ba toog Ousmane Sonko naan dinaa wax nag yéen nitu Pastef yi. Nitu Pastef moo gën a neex a yóbbu ci àdduna. Lu ñëw ñu jafandu ci problème mu Khalifa rapport noonu la demee woon. Ay nit, ay kilifa nekk ci suuf di ko lijjanti, gars yi nekk ci kaw di ci wax loo xam ne kenn xamu ci dara, xamuñ ci dara. Ñi ci doon wax 90% bi xamuñu sax nu mu demee. Te incha Allahu rabbi moom dina ñëw fii nii ñu jàkkaarloo ak moom su neexee Yàlla. Te ku wax rek ngeen daw jëli seeni faux compte. Yow yaa ngi wax ba léegi, yaa ngi wax ba léegi, yow yéen a ngi tàllaay 24 heures sur 24, ngeen ne kooku du wax wala li muy wax moo leen arrangé wul. Moo tax man wax naa leen ko, seen faux compte yi dama koy miite, waaye seen compte original yi laa bëgg, moom laa soxla, dee leen ko indi. Man damay wax a wax a wax a wax ba teppeeku. Bu ngeen ma xamoon damaa dëgër bopp. Heure bu ngeen ma waxee noppil ci laay gën a mën a wax. Heure bu ma xëyee di yeewu ci jàmm rek dinaa def live. Sonal ngeen nit ñi, di ngeen di teg nit ñi sax ay gàcce.